Na approché wu greffe bi. Su ko defee rek na Sénégal yëpp xam ne Ousmane Sonko li mu leen di wax à chaque fois ak li muy def ci bopp. Bii passé def na appel, pourtant waxuñu def na appel, def na appel le 28. Yéen yëgoon ngeen ko?
Yow la ñuy déglu.
Non, ma ne ndax yëgoon ngeen Ousmane Sonko def na appel?
Yow la ñuy déglu Ndongo, buñ ko yëgee tamit dañ ko wax, mais duñ fi nekk naan yëg nañ ko mu yëguñu ko. L'essentiel mooy ko débat
Non, mais ay journaliste bi ngeen yëgee ne Ousmane Sonko def na appel, war ngeen a mën a wax fi ne ah Ousmane Sonko kat ay la yoon def na appel ci procès bi.
voilà, da nga woote pour wax sa xalaat wala da nga woote pour laaj ñu?
Non, mais dama laaj rek.
Voilà, nekk parce que ñun Ndongo dañoo ubbi ligne bi pour que ku dugg wax sa xalaat, mais pas ku dugg dañu poser ay questions ñu lay laaj. Que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit président Macky Sall, non.
Non, pourtant ki génn sànq ni gis naa ko bi mu waxee posé nga ko question, mais man bu dee mën a doo ma posé, da ngay wax
Waxuma la lool de, waxuma la lool de, maanaam nekkuñ fi pour moom mu ñuy yow nga ñuy poser question, ñun ñu lay tontu.
Mais yow mën nga ma posé.
Mais suñu beneen plateau suñu wax moom di nga dégg ba xam ñun dinañu wax Ousmane Sonko def na appel ou pas, mais l'essentiel mooy que am na yeneen procès yu ñëw ci moom. Quant à loolu nag moom ñoom nga koy dem lijjanteel. Mais waxal sa xalaat ci mbirum Barth ak mbirum li nga xam ne moom mooy mbirum waa Ngor.
Xam nga tey ñu ngi xëy tey ñu ngi xëy di Non, waa Ngor moom fi mu nekk nii dañuy wax alhamdulilah, ndax comme Yàlla def na ci jàmm, déggoo nañ ñoom ak état bi yëpp déggoo nañ.
Voilà. Ok.
Page boobu daanaka mën nañ ko tourner, di sant Yàlla bi ci Yàlla defee jàmm.
Nii noonu nag.
Di condamné képp ku jox wax ju ñaaw, ñu condamné la.
Ok. Merci beaucoup. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax moom Ndongo, li mu wax am na solo bu baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi ñëwaat encore quoi émission bi.
Allo.
Ma ne ma lenn rek laa bëgg quoi pour xam nga tey moom il faut ma féliciter Macky Sall quoi. Je félicite le président Macky Sall, son excellence.
Tur bi ak foo ñuy woowee? Tur bi ak foo ñuy woowee?
Parce que maa ngi woote Ziguinchor nii.
Ah, yaa woote woon sànq wala?
Non.
Ok, voilà, ñu ngi nuyu waa Ziguinchor bu baax a baax.
Kooku sama frère la. Ma ne Macky Sall, il est intelligent.
Ça c'est vrai.
Et puis Macky Sall, il a le génie de la politique quoi, d'une part.
Effectivement.
Waaw, mooy c'est-à-dire Macky Sall balaa muy wàcc fii, dinañu won ñun Sénégalais yëpp ay traites yi quoi, les traites. Macky Sall dina won Sénégalais yëpp ay traites yi. Déjà Macky Sall dafa ñu won Idrissa Seck, mu won comme Idrissa Seck mu daan wax yëpp gëmu ko, mu won ñu ko. Mu ñëw ci Barthélémy Dias, dafa ñu won, mais des na de. Macky Sall, il est très intelligent, dinañu won yëpp. Macky Sall, man Barthélémy Dias mosu woon gëm comme Barthélémy Dias c'est un trait, mais Macky Sall moo ñu woon. Ba loolu moo tax maa ngi remercier le président Macky Sall quoi. Nañu woon de, jeexagul de, nañu wonaate encore ñeneen ñi quoi. Ay traites yi des na de, y a trop de traits. Mais Macky Sall Yàlla moo ko indi fii de. Et puis dinañu woon yëpp, ma ngi koy remercier quoi ci côté boobu. Parce que Barthélémy Dias, xam nga lan mooy problème am? Parce que waa ji bu mu reewoon fële maire mu Macky Sall daf ko téye, dafa téye dossier boobu, mu ne foog nga wax lii, sinon ma dugal la ci kaso bi. Loolu moo tax waa ji dafa ragal de. Ñoom xam nañu Macky Sall bu baax. Macky Sall du caaxaan, daf koy dugal ci kaso bi mu fàtte ko foofu. Day perte député am, mu perte maire yoom bi. Loolu moo tax muy wax nii de, li muy wax nii àndul ak sagom quoi.
Ok.
Xam nga procès bi léegi xaw ma le 31 mai lañ koy kii nii. Loolu moo tax waa ji dafa tiit. Du caaxaane fii Macky Sall daf koy jàpp mu dugal ko ci kaso bi, foofu lay dee foofu ci kaso bi. Loolu moo tax muy wax nii de, dafa ragal waaw.
Merci beaucoup. Merci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom sax Barth. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, tey de alhamdulilah rabbi alamin, dama compris sama bara bi dafa jeex, instant bi amatuma wet.
Amee Alaaji Ndaw la de.
Ma moom la de, seen waay seen xarit 313 digital bu Mbuur.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wax na leen namm naa leen.
Ñoo la raw lool sax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yal na Yàlla dolli leen jàmm, dolli ko bépp jullit ak ku doonul jullit, ak ku nekk Sénégal ak ku nekkul Sénégal.
Amin amin amin, incha allah.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ko waa 313.
Amin amin amin, ñu bokk lépp.
Tam bi ne moom dégloo guma ko, moom lay laaj lan la.
Voilà, ci wàllum li nga xam ne moo xew foofu noonu ca Ngor ak tontu bi nga xam ne Barthélemy tontu na ko Ousmane Sonko ca kàddu yi nga xam ne mu la mujjee génne.
Waaw, Macky Sall de dama koy féliciter encore, dama koy sant di ko gërëm. Xam nga la moo tax ma gërëm ko?
Lu tax?
Dafa wane na fekk lépp, képp kuy na fekk bari na koo xam ne tey Macky Sall wane na ko tey bu duggoon si système bi rek mën nañu indi conséquence. Barthélémy Dias nag bu defee lii warul bett kenn, mais papaam fan la nekk? Benn bokk yaakaar. Mais papa kay fu mu nekk kay, bu fa doom demee kay di fa joxe benn espoir kay warul bett kenn. Barthélémy Dias Danaa leen wax ñetti point ci moom, musuma koo gëm, te ba ma ko dara wax gars yi dafa yàgg. Suur bi gars yi nekkee boori Podor, mu départ fii kar leen boori Fuuta, taseeg ñoom, def fa benn meeting, def demi tour boobu yàlla jàngi tawul. Laa tooga sama benn xarit bu nekk États-Unis na ko Barthélémy Dias plus tard, plus tard mu naa ma ne ko dina génn attaqué gars yi, mu ne ma sëñ bi loolu mënul nekk parce que Barthélémy Dias ndaanaan la, loolu la wax. Ma ne ko ndaanaan dañ koy wax ni mais nitu ko boppam. Kooku moom bàyyi ko foofu parce que taal bu yàlla taal sànni si ma tëggal fay ko. Ngor la fa xew, la fa xew, la xew Ngor, loolu yoon buy ñëw la muy xew si Sénégal fépp.
Ok.
Loolu mën na ko di bàyyi xel la xew Ngor, ndax kuy xëccoo ay quelques mètres suuf loo xam ne matul hectare su nga di ko xëccoo sa population boo xam ne ñoo la wateel ba nga gagné, am ci yow yaakaar nga nekk bàyyi nation. Mu ngi mel ni bàyyi ji xëccoo doom, mu ngi mel ni bàyyi ji xëccoo doom, c'est clair.
Voilà.
Ku dem bee xëccoo sa askan loo xam ne matul hectare suuf, say doom, say doomu réew, kooku war ngaa xam ne kon kooku amul. Bu ne la dinaa la utal xëy bul ko gëm, bu ne la dinaa la rey war nga ko gëm, bu ne la dinaa la xiifal war nga ko gëm, bu ne la dinaa la jox nga lekk war nga ko gëm, bu ne la dinaa la jox nga tukki war ko, bu ne la dinaa la jox fa tëdd war ko gëm.
Voilà.
Ñu suñu état bi dañ ñoo bëgg jàppoo otal la xew Ngor waame woon ndox wuy ñëw la ko ebo bàyyi xel dëkk ko xam ne Sénégal wërndal këpp dina fi am. Parce que effectivement lii ñuy jéem a dawal du luy wéy, ndax mënoo nekk si doomu aadama yoo xam ne, mais Sénégal ñaata doomu aadama la? 17 millions de Sénégalais. Waa 17 millions de Sénégalais, notre état bi yëpp, police ak gendarmerie ak militaire bi yëpp wala quelque toon matu 4 millions.
Voilà.
Léegi ndax lu matu 4 millions mën nañ éliminer plus de 13 millions et quelque, mais mënu nekk, pas possible, mënu nekk.
Dëgg la.
Nañ ànd ak seeni xel, xam ne doomu aadama Macky Sall ragaluñ ko fal ko, dañ koo yaakaaroon fal ko.
Merci beaucoup. Ok.
Dañu peere fen ñu fal ko, dañoo amoon ci mu njëkkan fal ko, ëpp xam-xam ñu fal ko, dañoo ànd ak dogalu yàlla ànd ak moom. Kon bu mu tas yaakaar jaam yi, mag ñi nga xam ne dañoo war a wax waxuñu, maa leen di ñaan ngir yàlla, ker bu affaire bi ne prip, bu arbitre soufflé, bu kenn atte, nañu seetaan ak Macky Sall.
Ok.
Li muy def nii daf ko bàyyi, na bàyyi yi muy def.
Voilà, merci beaucoup.
Fi mu nekk nii xoolal Bignona, gars yi ngi bëri kaati fop, ñii naan dañ war a jàpp Ousmane Sonko guddi, ñii naan dañ war a jàpp Ousmane Sonko, mais loolu yëpp nañ ko def. Ousmane Sonko laal deera, tëral dee, wax dee, xool dee, déglu dee, nañ ko laal, nañ laal rek. Ñoom moom nañ ko laal rek, bu ko defee affaire bi nekk cokki fin, li am am, li du am am.
Ok.
Maa ñaan kilifa yi ñi pataare leen, nañ ko noppee, lépp lu xew nañ ko noppee. Ñun kenn gënuñu doon kilifa, nañ bàyyi caaxaan ak tappale yi. Réew mi ñoo ko bokk.
Merci beaucoup.
Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla, yal na yàlla taxawu leen, yal na yàlla sàmm leen, yal na yàlla musal leen ci liy dal journaliste yi, yal na seen kàddu yegg fépp, te képp ku ko déglu yal na rafet, yàlla bu leen noon fakkatal, yàlla bu leen daanu seen dëgg sërëx, yàlla bu leen cat, yàlla leen cat sixlu ci daraja yoon fa ngeen bëgg yegg, yàlla na ngeen fa yegg.
Merci, ñu ngi koy jaajëfal. Amin, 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 incha allah. Amin, amin, incha allah. Amin, amin, amin. Amin, incha allah.
Sa kaw ci kanam yokkoon dem saa yore bàtt. Jërëjëf, jërëjëf.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, nañ ko daal di jël. Allo, allo, wala kooku dafa dem. Voilà, mi ngi noonu, ñu daal di continuer li nga xam moom mooy waxtaan bi parce que Barth da mu ngi wax que ni comptam ndax.